Tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil
Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di ndokkeel te di leen ziyaara ci weer bu tedd bi, di am mbégte itam ci dajawaat ak yéen ci barab bu sell bi. Waaye nuyoo yi ak ziyaar yeeg ñaan yi, ñu ciy jiital Mawlaana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla tëbb ko kàttan ak wér. Di nuyu itam mboolem ñi ñuy topp ñëpp rek, moo xam ñi ne ci barab bi ak ñi ñuy topp ci jumtukaay yi. Xam ngeen ne daayiratu Muqaddamatul Xidma mi ngi ko baaxoo rek ci weeru sell wi, ci bind yi nga xam ne ak waxtaan yi nga xam ne dana koy faral di amal ci waxtu wu mel nii. Noonu rek la koy wéyale tey, fas yéene ci àndaat ak yéen wenn tomb bu am solo, waaye ànd ko mbokk ci kenn ci borom xam-xam yi nga xam ne ràññee nañ leen ci gox bi. Mu mel ne tey li nga xam ne moom la waaye daayira bi tànnoon ngir ñu war koo waxtaane dafa jëm ci thème bu am solo boo xam ne ñëw na ci waxtoom, te kenn ku ne war na ci bàyyi xel. Mooy rek lekk alal yi nit ñi ci neen. Mooy lan, naka lañ koy déggee ak yan jeexit la am. Yaakaar naa loolu buñ ko waxee rek, xel yu baree bari dana mën a xam ne tomb la boo xam ne waxtaan nañ ko ci waxtoom, ndax day lu yomba yomb loo xam ne kenn ku ne boo moytul mën nga cee tàbbi sax te doo ko yëg, nag di lu doy waar itam ci ab société. Kon tomb boobu lañ bëgg waxtaane, aklu amwaali naas bil baatil mafhumuhu wa athaaruhu. Ñu fa seen ci ànd ak kenn ci ñi nga xam ne yàgg nañoo jaar ci barab bi, ñu ràññee leen ci seen xam-xam ak seen taxawaay ci gëstu ak jàng ak jàngale, muy Sëriñ Fadil Bousso Thierno. Kon moom la ñu war a jox tomb bii ngir mu mën ñëwal ñu ci loo xam ne yaakaar nañ ne bu ñu noppee dana mat sëkk ab yóbbal ci ngoonu tey gii. Ñu koy ñaanal Yàlla, di ñaanal itam mboolem ñi nga xam ñoo fi teew ñëpp, Yàlla may ñu ak dégg ak topp, te muy lu am njeexitam loo xam ne bu ñu noppee dañ ko mën a yóbbuloo. Kon dañuy jox rek Sëriñ Fadil Bousso mu dugg ak ñun ci waxtaan wi. Bismillah, Sëriñ Fadil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وأمته الغر الميامين. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru tedd bi, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala mu nangul ñu mbooleem liñ ci jaamu. Ñoo ngi nuyu ak di ziyaara itam ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, ñaan Yàlla yàggal ko fi am yeggale mbooleem naalam yi dañ ànd koog moom. Di nuyu daayiratu Muqaddamatul Xidma, di ñaan Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala jéego yi ak liggéey yu ñu def sunu Borom nangu ko, dañ daje cee ngërëmal sëriñ bi. Ni ko sëriñ bi waxe léegi, tomb boobu lañu joxoon ngir ñu nafaraat ko, waaye lañ koy laytaayale mooy jullit Mooy ku tënku. Jullit mooy ku tënku, mooy koo xamante ni day nangu ñu koy digal muy jëfe, nangu ñu koy tere muy bàyyi. Kooka mooy jullit. Jullit du tinkeeku, jullit dafay tënku, di jëfe ndigal, di moytandiku tere. Loolu nag dafay feeñ ci ay jëfam ak ci waxam. Lu muy jëf da cay bàyyi xel ndigalal Yàlla, di ca moytandiku itam la ca borom bi tere, lu muy wax itam noonu. Ci kaw ndigal yooyu nag ci la ko borom bi sante woon ne ko na ngay liggéey ngir nga am lu lew looy mën a dundalee sa bopp, dundal ci sa njaboot. Muy ndigal loo xamante ni itam nag yàgg naa wàcc ci nit ñu baax ñi fi jaaroon ñépp, rawatina yonente ya alayhimu salaatu wasalaam. Moo tax ci laaye 51 ci suuratul anbiya, sunu borom ma ngi fay wax ak yonente yi ne leen: ee yéen yonente yi, na ngeen di lekk ci li gën a teey, di lekk lu dagan, tey jëf-jëf ju baax, te na ngeen xam ne lu ngeen jëf man Yàlla xam naa ko. Yaa ayyuha rusulu kulu min altayibaati wa amalu saaliha inni bima taamaluuna alim. Kon daf leen a digal ñoom ñépp ñuy dunde lu lew, di dunde lu sell. Noonu nga xamante ni itam noonu la ko digalee, noonu la ko sëriñ bi radiyallahu anhu feddlee, wax ne di liggéey ba am di fàgg lu lew farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami. Kon loolu mooy ndigal li, mooy jullit dafa war a fàggu ba am lu lew lu muy dunde. Loolu mooy xàll wiñ ko xàllal. Su ko wàccee bay dunde leneen rek, ci la waxtaan wi jëm. Su wàccee ndigal loolu ba sàkk weneen yoon woo xam ne ca lay wute lu muy dunde lu dul lu lew, ca la wàcc yoon topp ñall wi. Te ña topp ñall wi nag moo waral ñuy waxtaan tey jii ngir man koo moytandiku ba dellusiwaat ci xàll wi. Muy lekk alali nit ñi te tegoo ko fenn nag mooy lan ak lan mooy ay jeexitam. Ku nekk xam na ne loolu tasaaroo na, bari na. Moo tax dañ ci junju yenn rek, yi ci des itam nag ñu bàyyi ko ba ñeneen ñëwaat man koo mottali. Waaye lañ cay jiital mooy lekk alali nit ñi te tegoo ko fenn mooy lan, te mooy lan itam kuñ koy laaj mooy lislaam. Lislaam lañuy laaj loo jublu ci alal ju ñàkk a lew. Ñu tontu de alal ju lewut dey mooy alal joo xamante ni nit ki da koy jële ci moroomam nitam te jaarewu ko ci yoon woo xamante ni moom la sariya rëddoon. Mu mel na kon dañuy laajte yan mooy yoon yi nga xamante ni suñ ca jaaroon, jaar nañ ca yoon wa, jaar nañ ca xàll wa. Sariya ne nit ki day alal jami dunde su fekkente ni dañ ko koo may, dañ ko koo may, alal juñ la may dagan na nga jëfandikoo ko, muy benn. Su fekkee dañ ko koo sarax ba tey, loolu ba tey luñ la sarax man nga koo dunde, lew na. Su fekkee danga ko jënd te anam nga ko jëndee wér, ba tey itam loolee nga jënd lew na la. Su fekkee danga koo donn, loo donn itam bu fekkee wér na ne ca ñu war a donn nga doon, alal joojee dunde ko lew na. Loo liggéey itam ci sa loxo te liggéey ba tënku ci liggéey yi lislaam nangoon ak sart yam tëraloon, loo liggéey ba amee ko ci saw ñaq bopp, loola itam dafay lew. Luñ la jox hadiya ngir jëmmi Yàlla, Loolu itam mën nga koo dundee ndax lu lew la. Loo xam ne nit moo dénkaane ne bu ma fi jógee nañ ma joxal diw sàngam ci sama alal ji, suñ la ko joxee loole itam dafay lew. Kon nag yu dul yii, su fekkee nit amee na ca alal te bokkut ak benn ci yii, loolee mooy alal joo xamante ni dañ ko fàggu te anam gañ ko fàggoo lislaam nangu ko. Alal ju mel noonu nag dafa nekk loo xamante ni jëfandikoo ko lu araam la. Baatu lu araam nag bari na waxtaankat yi luñ koy tudd, waaye mooy lan? Ndax boo ko xamee ci ngay mën a xam dayob liñ lay wax ne moo araam mooy lan. Mbokki jullit yi, lu araam mooy lu la sariya tere ne leen nanga ko bàyyi, te bàyyi ga itam mënoo koo ñàkk a def. Ne la soo ko bàyyee ngir jëmmi Yàlla ma bindal la ci tuyaaba, waaye soo ko xëttee ba def ko itam yayoo nga ca mbugal, ndax boo tuubee te tuub ga sell sunu borom mën na laa jéggal. Kon loolu mooy lu araam, loo xam ne sariya daf la ne la bàyyi ko te mënoo koo ñàkk a bàyyi, te soo ko bàyyee ngir jëmmi Yàlla ma bindal la ca tuyaaba, soo ko defee lañ la tere woon, boo ko defee yayoo nga ca mbugal, ndax yayoo la ñuy wax, ndax boo tuubee te tuub ga sell sunu borom mën na ko nangu. Bàyyi ga nga koy bàyyi itam da nga koy bàyyi ngir jëmmi Yàlla, soo ko bàyyee ngir leneen doo ca am tuyaaba. Sàngara li muy bon bon bon, su nit ki ñëwee ne du ma naan sàngara, ñu ne ko ah waaw loolu de baax na, ndaxte lu tax doo naan sàngara? Ndax li ko sariya tere moo tax. Mu ne ah déedéet, dama bokk ci xeet bu sérieux boo xam ne xamuñ naan sàngara, ba tax na du ma naan sàngara. Ñu ne ko ah bàyyi nga lu bon de, waaye duñ la ci bindal tuyaaba ndax bàyyiwoo ko ngir liñ la ko tere, da nga koo bàyyi ngir yilla jeneen. Lu mel noonu kon lañ la tere da nga koy bàyyi ngir jëmmi Yàlla, boo ko bàyyee ngir jëmmi Yàlla ñu bindal la tuyaaba. Kon dafa araam, loolu mooy lu araam. Kon ku ko bàyyiwut man nga caa yeyoo mbugal. Tegtal biñ sukkandiku ba ne lekk alal ju la lewut, lekk alal joo xamante nii fa nga ko fàggoo sariya nangu ko dafa araam, mooy fi sunu borom waxee ci laaye 29 ci suuratu Nisaa ne: yaa ayuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Dafa tere nit di lekk alali moroomam ci ay neen, ci lu dul dëgg. Loolu ci alquran la. Ci sunna nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne jullit ak mbokkam jullitam léppam dafa araam ci moom. Ñu ne ko détaillé ñu, mu ne deretam dafa araam ci moom, mooy waru koo rey. Jullit du rey mbokkam jullitam te di ko tey. Ak lan? Mu ne alalam, wërta sàcc alalam wala mu koy këf, ndax loolu daf ko ko war a ñoŋalal. Akub deram waru koo jëw, waru koo ŋàññ, waru koo saaga. Kon xadis boobu du lépp ñu ci ñor ci sunu jataay bi, waaye li mu wax ne wa maaluhu, alalam. Kon alali jullit kenn waru koo lekk te mayu la ko wala nga amee ko ci anam yooyu ñu njëkkoon a tudd ci njëlbéen ak waxtaan bi. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala waxaat feneen ne bu leen lekkante seeni alal te tegu leen ko ci dëgg, waaye ci neen rek ngeen ko teg. Ndax nee na mën naa am nga lekk sa alali mbokk ba noppi gën koo neexu làmmiñ ba dem ca àttekaay ba wax ba yey ko, bañ jox la àq ja te fekk yeyoowu ko, dangaa mën a wax rek te mën a lay. Te loolu de boo ci fexee ba rëcc ci àdduna itam, man ngaa rëcc waa àdduna waaye doo rëcc waa àllaaxira, ndax borom bi tabaaraka wa taala moom mooy borom kàttan nga te lépp la xam, lépp la fekke te tëlewul dara. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaami li taakulu fariqan min amwaali nnaas bil ismi wa antum taalamuun.
Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tam xamoon na ne alal dana indi ay jafe-jafe ci xeetam. Xamoon na ne alal dana indi ay jafe-jafe ci aw xeetam, ndax nee na woon alal mën naa nekk fitna, te mooy fitnay sama xeet bi. Inna li kulli ummatin fitna wa inna fitnata ummatil mal. Kon ñu xam ne li muy am am njariñ moom alal nag, manees na cee loroo lool, wala yaasu billah. Mu teg ca moom yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ne jamono day dana ñëw yoo xam ne nit ki day dana yegg ci càggante foo xamante ni la muy am ci alal du faale ndax lu ci yoon wu dagan la ko amee wala ci yoon wu araam la ko amee, lu ñëw rek mu jël. Nee na jamono jooju dana ñëw te nuru na ne yegsi na. Fi ne bari na ñoo xamante ni dañuy fexe ba am rek, waaye anam ga ñuy amee ak yoon wam jaare ndax dagan na wala daganut, moom seen yoon nekku ca. Moo tax loolu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam yeewoon ñu ci bu yàgg-yàgg. Am kuñ wax Ibnul Mubarak mu ne nit ki day waroon naa yegg ci sàmm, te mooy daraja la ci ragal Yàlla, ba nga xamante ni benn dërëm boo xamante ni daf ko lënt, xamul jël ko jëfandikoo ko dagan na am araam na, da koy jaral mu bàyyi ko, loola da koy gënal sax mu sarxe 100 000. Li sarxe 100 000 di am am solo, nee na mooy tandikoo dugal ci sa biir dërëm boo xamante ni dafa lënte, looloo ko ëpp doole. Ndax mooy tandi ko tere kon ñoom lañ jiital ci jëfe ndigal sax, mooy tandi ko tere moom lañ jiital ci jëfe ndigal. Sayyiduna Umar ibn Xattaab itam waxoon ne ñun day yeggoon nañ ci moytandiku alal ju lewut, yeggoon nañ ci daraja joo xamante ni bu fekkoonte ni li Yàlla daganal ci ñun 10 xaaj la. Sayyiduna Umar mooy wax mu ne bu fekkoonte ne li Yàlla daganal ci ñun 10 xaaj la, léeg-léeg daa nañ fa bàyyi juróom-ñeent xaaj yi jëfandikoo benn ba rek ngir ragal a tàbbi ci lu araam. Fii Sayyidina Umar waxut ci cadre lu araam de, ci lu dagan la lay wax ne lu dagan su fekkoon ni 10 xaaj la, ñoom ci seenu moytandiku ak seenu sàmm daana leen jaral ñu bàyyi fa 10 ya, donte na dagan, juróom-ñeent ya donte na dagan na, di jëfandikoo benn ba. Loola fa la moytandiku mën a yem. Boo gisee ñu doon jiital lii mooy xam le ne yii ñuy bëgg a tudd nag lu mat a moytandiku la, ndax jullit war nay daw waxtu wu nekk ci lu koy xettali di ko musal ci sawara, musal ci njabootam. Bokk na ci melokaan yi nga xam ne diis na ci lekke alal nit te tegoo ko fenn, ba ca jiitu mooy riba, jëfandikoo riba. Lekk riba ak di ko jëfandikoo musiba mu rëy rëy la, ndax borom bi tabaaraka wa taala daf cee tëkkoo ci alquran ci laaye 275. Mu ne am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo riba de, waaye bu ñu xamoon la leen ci fekk ëllëg duñ ko def. Alladina yakuluuna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu seytaanu min al mas. Nee na ëllëg bis penc kay jëfandikoo riba di ko dunde, suñ dee dekki moom day mel ne ku ak ndof sadd, day jóg ko daanu. Lu ko waral? Ba mu nekkee àdduna daf daa jëfandikoo riba. Mu ne ñooña mooy ña nga xam ne bañ nekkee àdduna buñ nee neen riba dafa araam, ñu ne déedéet, riba ak jaay ak jënd ñoo yem, ndax bu ci nekk day dolli alal rek, te ñun ginnaaw alal yu dolleeku rek moo ñu ñor, kon dañuy jàpp ne jëfandikoo riba moo jaay ak jënd ñoo yem. Borom bi ne leen déedéet, wa ahalla allahu al-bay'a wa harrama riba. Xanaa ñooñu dañoo xamul ne Yàlla miy daganalal ak di araamal moo daganal jaay ak jënd, waaye moo araamal riba. Kon ñu xam ne loo xamante ni day waral nit ki ëllëg bu dee dekki mel ne dof, loola te mbugal muy tàmbali rek la, lay ñëw ginnaaw bu moo gën a tar, loola lu mat di bàyyi moytandiku la, te riba ca la bokk. Te jëfandikoo riba dafay dindi ci alal barke, day far barke ci alal. Ko am alal te nangoo bàyyee jëfandikoo riba, Sunu borom day rocc barke ci sa alal. Yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqat, ca suratul Baqara laay 276. Li tax riba itam, ginnaaw xam nañ cëslaay li tax mu araam ci alquran, sunna itam yonente bi daf caa tëkkoo. Yonente bi tëkku na kuy dundee riba, tëkku ña ko koy yombalal, muy ñi koy jox di ko yombalal, di ko jox riba mu koy dundee, kooku daf koo tëkku, génne ko ci yërmande Yàlla. Ak ka nga xamante ni mooy bind contrat ba diggante ka koy lekk ak ko koy jox, kooku sax ca la, ak ñaari seere yi. Nee na ñi ñépp ñoo yem ci rëbb bi. Laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidayhi wa qaala hum sawa. Riba moomu nag dañ ciy joxe ay misaal. Ba ca njëkk mooy ma lebal la 200 dërëm, ne la nag boo ma ko dee fay 240 nga may fay. 40 yooyee ca yokk riba la. Ndax lislaam lim xam mooy ku la lebal 200, 200 nga ko war a fay. Kon ku daa jëfandikoo lu mel noonu, di leble di ca teg ay intérêt, na la wóor ne yaa ngi jëfandikoo riba. Loolee ca tege mooy riba. Waroo koo jëfandikoo, kan koy jox itam waru koo jëfandikoo. Moo tax boroom xam-xam yi noonu kullu salafin jarra manfaatan fa huwa riba. Riba nag tasaaroo lool ci àdduna si, rawatina sunu réew yi, ba ci intérêt yi nga xamante ni day jóge ci banque yi, te banque daanaka ñi ci mucc bëreetut, ndax am na ñoo xamante ni jéem nañ caa mucc waaye dañ leen caa dugal, muy riba ji nekk ci biir banque yi, intérêt yi banque yi. Naka noonu itam jëflante yi nga xamante ni société yi yore wàllu assurance, benn ngay assurer sab oto, ndax Sénégal gi boo yoree sab oto bëgg a daw ci kaw tali bi, kaw yoon wi di dem, te amoo assurance, buñ la jàppee téye la. Te moo ne assurance day dëgganut, waaye amuñ ci pexe, ndax état mooy doxale loolu te moo ëpp doole, yore doole. Ndax la tax l'islam nangu ko mooy man ngay dagg assurance par weer wala par ñaari weer, par at, dawal sa oto 20 at yu mat sëkk te Yàlla musal la ci ay accident. Yaa nga doon wer sab xaalis mu tëdd fa te doo ca jot. Man ngaa xëy faatu te alal joojee moom doo ca jot. Loolee nga xam ne yaa ngi ko doon verser te doo ca jot, looloo tax nag l'islam du ko nangu muy assurer assurance. Waaye amuñ ci pexe ci ñu yor oto te bëgg a daw, ndax xeeti état yi ñoo ne fuñ jaar dañuy dagg assurance bala ngay mën a daw ci kaw goudron bi. Yegg nañ ci sax bay assurer seen dund, wala ñu yor seen bitik daal koy wutal assurance pour bu lakkee nga dem ñu fay la, wala lépp loo xamante ni man jamono mën na koo indi ci ay tolof tolof, nga dem ca société yooyee ñu bindal assurance pour nga bu la loola dalee nga dem ñu fay la. Li tax lislaam nangu ko mooy mën ngaa daw ay ati at ba xëy faatu sax, te la nga doon daw mu dal la dalu la, alal joojee da nga koy dootoo ci jot. Loolu nga xam ne mooy lënte ci biir nag moo tax lislaam nangu ko. Riba jooju ak loolu nga xam ne mooy alal jooju nga xam ne moo ci dugg moo tax lislaam nangu ko. Kon nag li tax ma leen mucc ci yombut, da ngay ñëw ba ci suñ xeeti état yi, ñu ne yow ab jàngalekat nga, salaire bi ma lay fay man état ci banque laa koy jaarale, ci banque laa koy jaarale, te banque di jëfandikoo riba te amoo ci pexe. Lu mel noonu itam nag mi ngi ci suñ réew yu bari ba dee di liggéeyal état, di jàng ab jàngalekat, ñu ne la sa salaire bi ci banque lay jaar, te banque di jëfandikoo riba, di am ay intérêt, nga koy fay fay yoo xamante ni xamoo lu mu doon te amoo ci sañ-sañ. Kon riba moom tasaaroo na ci réew mi, tasaaroo goo xamante ni yéeme na. Riba moomu nag ku ca dugg, Yàlla nattoo la ko ba nga dugg ca ba bëgg a tuub, noo cay génne? Mooy Ka nga lebaloon 200, mu war laa fay 200, te nga ne ko 240 nga may fay, boo bëggee tuub da ngay fob 40 yooyee ca tege woon nga dem delloo ji ko, ba noppi tuubal Yàlla, ba noppi tuubal Yàlla. Su fekkee gis nga waaja nga dem delloo ji ko, soo ko gisul taxam ña ko donn nga dem ne leen kii ngeen donn damaa jëflante woon ak moom am riba ju ca sosoon muy 40 dërëm yii, jël leen ko ginnaaw yéen a ko donn. Soo leen fa fekkul nag wala gisoo leen wala xamoo leen, nga saraxe ko ngir jëmmi Yàlla te yéene ko tuyaaba ja moom waa joojee nga séqaloon jëflante. Noonu la ñuy génne ci mel ne riba yooyu yi nga xamante ni nag nit ki moo ci amul pexe, état dugal ko ca loola moom ad-daruraat tubihul mahzurat, ginnaaw amu ca pexe, amu ca pexe, bis bu ci amee pexe nag génn ci rek. Kon benn bunta ngi noonu boo xam ne ci gàttal ak tënk lool nit dana ci lekke alal joo xamante ni léwut. Bu ñaareel ba mooy li ñuy wax ger. Ger itam dañuy laaj lislaam noo ko firee, ndax jullit mooy ku tënku. Ger nee na mooy li nit kiy fob ci alal di ko jox keneen, ñu ne ko loo ci jublu, mu ne ngir neenal ak neenal ak dëgg wala dëggal ay neen. Luy loolu mooy nit koo xamante ni dafa dem ca kanam àttekat ba, mu wër ko ne moo tooñ digganteem ak kam ko séqal, mu yëkkati dara ab som xaalis jox ko àttekat bi ne ko fexeel ba dëgg gi ñëw ci sama wet. Moom moo may koy joxe gerekat la, kañ koy jox kuy nangu ger la, te ñoom ñaar ñëpp nag la yonent bi alayhi salaatu wasalaam rëbboon ne woon laana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam arrasiya wal murtasiya, ki koy joxe ak kañ koy jox, ndax loolu su wéyee dara dootu jagat. Benn misaal ngoog. Ñaari misaal bi mooy takk der gi nekk ci kaw yoon wi. Yow nga yor sab oto boo xam ne wóor na ne amuti kayit, mu arrêté la, contrôlé la ba xam ne manqué nga kayit sàngam, ñu ne lii de boo demoon fañ koy fayee da nga ci fay 6000 francs. Mu ne la nag kaay ñu waxtaan, boo joxee 200 wala 2000 francs ma bàyyi la nga dem. Nga jox ko 200 wala 2000 francs yooyee, mu bàyyi la nga dem. Boo boobaa yow ma joxee 200 yaa ngay gere, moom takk der googee ko nangu ma ngay gere. Te loolu musiba mu rëy a ngi ci, ndaxte dañoo fekk 6000 francs yu waroon a dugg ci alali mbooloo mi ñëpp bokk, ñu xañ ko mbooloo mépp, dugal ko ci poosab jenn waay, jox ko 1000 francs wala 2000 francs, ñu bàyyi waaja mu dem. Te loolu buñ ko toppee, diw sàngam def ko, keneen def ko, keneen def ko, ay junni def ko, ay millions def ko, réew mi économie bi daanu, wala bokk fu mu waroon a mën a amee alal ju baree bari, bunt boobee dafay daal di tëju. Moo tax nag li nga xamante ni ñi ngi ciy tooñ taalibey murid yi di koy tuddee nuyoob murid te jublu ca ger, loola ku koy wax na ko ba kenn itam waru koo tasaare, ndax murid du ger, murid dëgg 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 du ger, du ger, du nangu ger itam. Li tax nag ger amul solo mooy ger day yàq société bi, ndax day gëmloo nit ñi ne man ngeen a am alal te du ngeen sonn. Foofu ger ak carte ñoo fi yem. Li tax carte ñu war koo tere ci am réew moo di ne carte ak ger day gëmloo société bi ak benn benn société ne man ngeen a am alal te du ngeen sonn. Te lislaam nag lam bëggoon ci jullit mooy buy am alal mu joxe coono, waaye taxaw ci mbedd mi rek ku manqué wu këyit te waroon na fay 6000 francs joxe 1000 francs ñu bàyyi la ko nga dem, yomb na lool, yomb na lool. Kon ger day daane économie bi réew, day yàq société itam, ndax day gëmloo nit ñi ne mën nañoo am alal te duñ sonn. Day yàq économie réew mi itam, ndax day tax la waroon dugg ci kees ak réew mi du ca dugg, waaye day dugg ci poosi benn benn yi. Te loolu comme ni ñu ko waxoon, su tasaaroo dara dootu baaxati. Loo xam ne ci ñëpp la waroon jëm, ñëpp jariñoo ko, mu dem ci poosab lenn lenn benn benn yi, loolu Day daane économie réew. Ger itam day tax ñuy jox place ku ko yeyoo wut, xañ ko ku ko yeyoo. Man ak yow ñu dem ci foo xamante ni état moo ko ubbi ne dafay recruter, dafa bëgg a jël ay liggéeykat. Ñun ñaar ñëpp ñu ñëw taxaw, ku nekk soxla place bi. Man ma ñëw yëkkati xaalis jox kañ fa teg, ne ko fexeel ba ma jot ci place bi, donte ne xam naa ne kii ma dendeel moo ma ko gën a yeyoo, gën ma ëpp xam-xam, ëpp ma capacité. Alal joojee ma ko jox tax mu jox ma place ba, xañ ko kee. Loolu ger la. Man mi ko joxee ger naa, moom moo ma ko jël ger na, te ñoo ñëpp dañuy dugg ci laana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ar-rasiya wal murtasiya. Kon ger dana tax ñuy jox place ku ko yeyoo wut, bàyyi fa ka ko yeyoo. Ñett yii yëpp nag tax na ku ko dégg war a mën a bàyyi neexalaate, ndax baat bi mu gën a jege mooy neexal nit ngir mu jox la àq joo yeyoo wut, wala mu xañ sa morom àq joo xamante ni moo ko yeyoo woon. Day yàq société, day daane économie réew, day tax ñu jox place ku ko yeyoo wut. Loolu mooy kon ñaareel bi ci yi nga xamante ni ku koy dundee yaa ngay dundee alal joo xamante ni moomoo ko, te alal ju lewut la itam. Ñetteel ba nag mooy sàcc. Sàcc nag, mbokk yi itam dis ci taxaw laaj sariyan luy sàcc. Ba tey maa ngi dellusiwaat ne jullit dafay tënku, lu muy def da cay laaj sariyan loo ci jublu. Sariyan nee na sàcc mooy nga jël alal joo moomut, te ba nga koy jël borom alal ja yëgu la, te nga jële ko ci barab boo xamante ni dencukaay la. Loolu nee na loolu mooy sàcc, jël alal joo moomut. Kon alal joo moom waxu ko, jël ko ci waxtu woo xamee ni borom alal ja yëgu la, kon soo ko jëlee ci kanamam mu lay gis, du sàcc. Jële ko ci fuñ baaxoo denc alal, boo ko jëlee koo xam ne dafa sànni alalam ci digg mbedd ma, loolu di su ko tudde sàcc, leneen lañ koy tudde, dana ñëw ci kanam. Kon loolu mooy sàcc, jël alali keneen te neexu ko, te ba nga koy jël yëgu la, te nga jëlee ko ci foo xamante ni ab dencukaay la. Loolu nag dafa araam, muy sàcc moomu. Sunu borom moo ko araamal ci suratul maida laaye 38 ci wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakaalan min Allah wallahu azizun hakim. Loolu ci alquran la. Yonent bi alei salaatu wasalaam itam ne sàcc daal bu xamoon dana bàyyi sàcc, ndax nee na Yàlla dafa rëbb ab sàcc, génne ko ci yërmandeem. Ndax nee na sàcc dana ñàkk jom bay sàcc lu toll ne nen, lu toll ne ab nen, ba waral ñu dagg ab loxoom, wala mu sàcc lu xeebu ba mel ne ak buum, ba waral ñu dagg ab loxoom. Mu ne ku xam nag ne lu néewee noonu dis na ca dagge ab loxo, war ngaa moytandikoo sàcc. Ndax nee na yu ndaw yooyu ku ca entraîné wu ba sori ca yaay sàcc yu mag yi. Soo moytandikoo yu ndaw yi rek, Yàlla mën laa musal ca yu mag ya. Waaye soo xëttee yu ndaw yi ba nuur ca yàgg ca itam, mën ngaa def tooxi doona bu ko ëpp. Moo tax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam doon moytandikuloo sàcc, ndax amul solo. Sàcc moom mu nag nga xamante ni am na yum wuuteel te nduroog moom, am na façon jël alali doomu aadama te deesu ko tudde sàcc, te boo yeexee nit ñi xamut te laajuñ sariya, danañ jàppe loola sàcc, jàppe ka ko def sàcc te du sàcc. Ndax sàcc bu dee nii ñu ko tuddee, nga xam ne sariya moo ñu ko wax, jël alal joo moomut te ba nga koy jël boroom yëgu ko, te nga jële ko ci fu ñu war a denc alal, fu ñu baaxoo denc alal. Ku ko defee noonu ñu enquête ba xam ne noona la demee, attekat biñ dénk wàllu sariya wax ne lii la demee, boobaa atte ba mooy dañuy dellu ci alxuraan ne faqtahu, dañuy dagg loxo ba, tàmbalee ko ca loxom ndeyjoor ba nag dañ koy dagg. Waaye nag dagg loxo la wax. Kon nag bu nee dagg loxo la te bàyyeewu ko nit ñi nag, Sénégal gii kuñ fi yooxoo ab sàcc, Nga ñëw ne yow nit ak kese ki rek ne dafa sàcc, ñu ne waa nga yóotu ko daggab loxoom, ci kaso bi ngay faatu. Ndax yaa tooñ itam nag, ndax du sa wàll. Sariya ma ko waxoon daa am ñu ko dénk, ñu war a def enquête ba xam ko, wéyal àtte ba am ñu koy wéyale, waaye du yow. Moo tax na bu ñu dikkee Sénégal nag, yi ñuy teg ab sàcc, sàcc baaxul de, waaye yi ñu koy teg wuute na lool nag ak la sariya waxoon. Àtteem bu ñu defee enquête ba xam ne dafa sàcc mooy dagg loxo ba, tàmbalee ko ca loxom ndeyjoor ba, waaye du dóor ko, du dóor ko, du rey ko, du saaga ñaari way juróom, te lépp a ngi am. Gis nga yii mbokk yi, boo gisee ñu war koy waxtaane, boo yeexee sax, boo yeexee mu arrangé sàcc yi ëllëg bis penc, mu dimbale leen laa wax. Yii nit ñi dëgmal ba di ko ndamoo, ñun suñ koñ, suñ dëkk, ku fa sàcc ñu rey la wala ñu dóor la wala dañ koy yooxoo di saaga ay waajuram. Bu ñu yeexee ëllëg bis penc, sàcc baaxut de, waaye bu ñu yeexee mu arrangé sàcc yi, ndax àq yu bari yu ñu leen yore. Diglewuñu woon dóor, diglewuñu woon rey, diglewuñu woon saaga. Ñaari waajur yi sàcc lu ca seen yoon? Ab laaj la de. Te nag nit ñi itam dañuy sot ab sàcc di ko dóor ba rey ko, ñenn ñi di ca barkeelu, te xamuñ ne wenn xeer su ndaw sa nga ca sànni, far Yàlla def xeer ya bari ba mu faatu. Boo rëccee waa àdduna itam doo rëcci borom bi tabaraka wa taala, ma nga xam ne yaalamu xaainatal a'yuni wa ma tuxfi sudur, yaalamu sirra itam wa najwa. Kooka la nga ca participer lu mu tuuti tuuti, bu ëllëgee mën na la koo xisaabal, mën na la koo xisaabal. Te itam ak yooyu ñu leen joree ci dóor gaag rey ga te bokkut ak la sariya waxoon, bu ñu leen ko fayee ëllëg laa wax, bu ñu ko fayee sàcc ya, mën na leen amal njariñ de, te fu ñu ko jële ci sàcc. Kon nag lii de lu mat a bàyyi xel la. Sàcc nag li muy bon bon, sàcc li muy bon bon, bàkkaar dafay sutante, mbokki jullit yi, bàkkaar dafay sutante, dafay ëppante. Mbugalam bàkkaar itam day gën a tarante. Jëw li muy bon bon, soo jëwee nit ku simple baaxut de, waaye nga jëw kilifa ak diine gu mag moo gën a bon. Yàq deru nit baaxut de, waaye nga dem ci kilifa ak diine gu mag gu ñu am mbooloo yaakaar, nga yàq deram ba kenn mënatu ci moom dara, moo gën a bon. Mbugal ma itam fa na gën a bon. Naka noonu sàcc de, boo ñëwee sàcc kenn nag nit baaxut de, waaye boo sàccee alali réew mi nag, ah, moo gën a bon de, ndax dangaa sàcc alali ñëpp. Sàcc alali kenn baaxut, waaye la ko gën a bon, gën koo yées, mooy sàcc alali réew mi, ndax aj alali mbooloo mépp nga sàcc. Te nag mi ngi am, mi ngi am, ndaxte ci ay façon yu bari lañ koy defee. Sarse ay facture, maanaam surchargé ay facture, ñu bindal la ca lu ëpp lam jar te jaru ko. Am na ñu koy ndamoo de. Dem diw sàngam jox la ne demal jëndali ma nangam sàngam ji, 20,000 lay jar. Nga dem fañ koy jëndee, wax ak kooka ne ko 20,000 laa lay jox, mu ne waaw, waaye bindal ma ci 30,000. Ah, lu tax ma la ci bindal 30,000? Mu ne ah, 10,000 yi ci tegee de damay jël juróom yi, nga jël juróom yi. Kooka tolloog yow bindal la 30,000 te araam sa ko 20,000 la jot. Nga dikk ca waajoojee mu wersi la ka la yónni woon, mu jox la 30,000, nga fay waay ji 20,000am, dolli ko 5,000, téye 5,000. Gis nga nii ma la ko joxee muy misaal ci diggante nit ak moroom ja, loo xam ne ñetti nit a ko séq. Ni lay amee ci kuñ jox marché ci état, jox la projet bu mag, bëgg laa defarloo ay goudron, bëgg laa defarloo ab autoroute. Nga ñëw, garab goo dagg daal ne garab gi 500 000 francs laa ci doon fay, te araam soo ko 5,000 nga ci fay. Kenn du la ci jàpp de, ndaxte facture këyit la ñuy xool te 500 000 la ca nekk. Kenn du la jàpp.
Ci àdduna, waaye àllaaxira rëccoo, àllaaxira rëccoo. Yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur. Kon sàcc moomu noonu la demee. Lii la ci gaa yi rax loo xamante nii baaxut. Sariya moom dafa leer nañ ñi nañuy jaar fam ñu digaloon rek noppalu, bu ca yokk dara, bu ca wàññi dara. Sàcc moomu nag te mooy jël alali nit, dafa am façon jëliinu alal weneen wu nuroog moom, te buñ ko jaawalee ba jox ko àtteb sàcc ba tey wàcc nañ xàll wa jàll jaar ci ñal wi. Am na lu ñuy tuddee tafu, tafu, tafu alal. Tafu jël alali nit la waaye bokkut ak sàcc. Jël alali nit la waaye bokkut ak sàcc, bokkut ak moom ab àtte. Tafu mooy lan? Li tax bokkut ak sàcc ab àtte mooy càgganteeg borom alal ja da caa feeñ. Ka moom alal ja dafa sàggan bañ tafu ko. Misaal bii laa ci jox. Nit a ngi nii yore ab 1 million franc CFA alalam, dugal ko ci poos yi nga xam ne moom lañ daa tudde poos yi njëkk jël. Nga yor sa 1 million franc CFA dugal ko ci poos yi nga xam ne moom la gaa yi daa tudde njëkk jël, ndax dañ caa daa yegg ci dafa yomb. Nga dugal ko ca sa mbubu yaraax, ku la seen fële xam di seen 1 million franc CFA bi. Yemoo ca, jëloo taxi di déplacé, jëloo taxi, duggoo sa oto boo moom, dem dugg ci tataay ak sa mbubb mu yaraax ak sa 1 million franc CFA ci sa poos njëkk jël. Yemoo ca, nga ñëw jàpp ca weñ ya teen bañ na ko tonget yóbbu. Gis nga, maanaam kooka jël na alali jàmbur, waaye di su ko tuddee sàcc, tafu lañ koy tuddee. Ab atteem du dagg loxo, waaye dañ koy yar. Te fi mu nag gars yi bu ñu ne sàcc sàcc lañ yuux lànk bàyyi dagg loxo ba nag dem ca dóor baak saaga ya ak ray ga. Te fekk ne nassal la tudd, ñu koy ñenn ñi di tudde an nassab. Kon loolu itam lu mat di ràññee la, moo tax jàng nag baax nag sëñ ba ca topp nga xam ne jël alale nit ki la te bokkut ak sàcc mooy këf. Mooy ñeenteelu li ñuy lekkee alal te teguñ ko fenn, mooy këf. Këf itam boroom xam-xam yi nee nañ mooy nga jël alali nit yi ñu doon tudd yépp, jël alal joo moomut la, waaye da ngay jël alal nit ngir ëpp ko doole, te ba nga koy jël ma ngi lay gis, da caa mënul dara. Looluy këf. Jël alal nit te ba nga koy jël mi ngi lay gis, da nga koo ëpp doole, daf caa mënul dara. Këf moomu nag borom doole dana koy def, waaye borom daraja dana koy def. Borom doole dana koy def, waaye borom daraja itam dana koy def. Këf moomu dafa araam, mook sàcca yam, ndax laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, ak laa yaxillu damu mri'in, laa yaxillu maalu mri'in muslimin illa bi taybi nafsihi. Këf moomu nag bokk na ca këf suuf, te tasaaroo na. Këf suuf, jël suuf soo moomut, aka doy war. Ndax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon ku jël suuf soo moomut ne yaa ko moom te araam sa ko moomoo ko, nee na lañ la cay fay ëllëg bis penc mooy juróom-ñaari suuf la ñuy wëlbatiku wëlbati ci sa kaw mu njett la. Waxul benn suuf de, juróom-ñaari suuf la ñuy wëlbati ca kaw kookee këf suuf soo moomutoon mu njett ko, mu fay nekk di wusuusi. Loolu lu ko jàppoon moom mbugal, moom mbugal tuuti wut di juróom-ñaari suuf ñu këpp la ko. Këf jëru ko, këf alali jàmbur jëru ko. Man axada min al ardi shay'an bi gayri xaqihi xusifa bihi yawma alqiyamati ila sab'i aradin. Bokk na ca këf ak def ay pexe. Yow nga xamante ni maanaam état bi day bëgg a jaarale ab autoroute diggante Touba ak Thiès, nga dégg procès bi rek njëkkante ji, xam nga ne fii lay jaar, nga ñëw ne suuf si maa ko mooma, saay maam fi la ne woon te araam sa ko mosoo ko moom. Ngir lan? Ngir bëgg état bi bu dee dédommagé di fay, mu fay la ca. Nga jël alal joojee dem di ko dundee, dundee ko sa njaboot. Yaa ngi lekk alal Te la gën a bon mooy ne lekkoo alali kenn, waaye alali mbooloo mi ngay lekk. Tamit nga am. Ku këf alal nag moo ger ak xeet yooyu yëpp, soo bëggee tuub noo cay génne? Delloo la nga këfoon, delloo alal ja boroomam, moom ngay def. Soo ko nanguwut nag, xaadi sari attekat ba mën na laa yar. Yar nag mën naa gën a metti. Mën na ne yow foo dëkkoon, nga ne Mbàkke Bawol, mu ne dama lay interdit Mbàkke Bawol 10 at yii, demal ba Tambacounda, fa ngay dëkk. Mën na laa tëj 2 at tam bala. Yar mën naa tàng, mën naa woyof, waaye ab këfkat te nangu ko bàyyi, loolu mooy ab atteem. Ba tey bokk na ci yi niroog sàcc te du sàcc te bokkut ak moom atte, li ñuy tudde alxiraaba, mooy addu kalpe. Addu kalpe li ci ëpp mbooloo lay doon, ñoo xamante ni dañuy dem ci àll bi di kar fi oto yi jaar, yore ngànnaay. Oto bu ñëw ñu arrêté la, diir la seeni ngànnaay ya, soo nanguwul ñu rey la ba noppi jël alal ya. Loolu ñuñ ko xamee, seen àtte mi ngi leer naññ ci Alquran ci Suratul Maida, laaye 33, ci innama jazaa'u llazina yuxaaribuna Allaha wa rasulahu. Nee na ñooña bu ñu enquêté ba xam ne loolay seen liggéey, benn ñu rey leen, pendre leen, wala ñu interdit leen fañ dëkkoon, dootuñ fa dëkk, wala ñu daggate seeni loxo ak seen tànk, salfaañe ko. Te nee na loolu mbugalam àdduna la, mbugalam àllaaxira ma ngi leen di nekk, te mbugal moo maa gën a màgg. Kon agresseur yi lii seen ab àtte, te mi ngi tasaaroo ci réew mi lool. Jël sa alal ba noppi àttan la caa rey wala rey la ca. Bokkut ak sàcc. Sàcc dañ doon dagg ab loxoom, kii nag benn ñu rey ko, te rey gën a foor dagg ab loxo, ba noppi pendre ko, wala ñu interdit ko, wala boog ñu salfaaña dagg ab tànkam ndeyjoor boole ko loxob càmmoñ. Loolu ku nekk mbugal xam na ne mbugal mett ci àdduna leem, mbugalam àllaaxira war caa topp. Juróomeel ba ci yi nga xamante ni nit ñi dañ ci lekk alal ju lewut mooy naxaate ba lekk alali jàmbur. Ñu koy wax alxis, naxaate ba lekk alali jàmbur amul solo de, lu mat a bàyyi la itam. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam da daa dugg léeg-léeg ci marché yi di visiter. Benn bis fekk na kuy jaay aw ñam, jóor ko. Ñam bi muy jaay nag kaw gi dafa wow, waaye yonente bi alayhi salaatu wasalaam nag Yàlla xiir ko ci mu dugal loxoom ca biir ñam wa. Ba mu ko ci dugalee génnee, loxo bi tooy. Mu ne borom ñam wi: "Waaw, lu waral tooyaay bi nekk ci ron ñam wi te kaw gi wow?" Waaye di xiin xiini ba sàgg, mu ne ko: "Ah, da doon taw, da doon taw, da doon taw tax mu tooy, da doon taw tax mu tooy." Yonent bi ne: "Waaw, bi nga xamee ne da doon taw ba tax mu tooy, lu tax féetale woo ko kaw ba kuy jënd mën koo gis? Xanaa di ko féetale suuf?" Daan ne ko: "Man xassanaa fa laysa minna." Ku ñuy jéem a nax bokkoo ci ñun. Kon ñu xam ne naxaate baaxut. Bokk na ci misaali naxaate peinture ab oto ba mu nuru lu yees ngir jaay ko prix bu gën a seer, te wóor na ne ka koy jënd rafetaayu kaw bi moom la ca xam, waaye bu xamoon moteur bu màggat ba du ko jënde prix ba mu ko jënde. Yow ma ko def, da ngaa naxaate, da ngaa naxaate. Di jaay soow ne soow piir la, wala nga bind ko ca kiosque ba sax ne jaaykatu soow piir la, ba noppi ndekete yoo litre bu nekk da nga ca rax dara ci am ndox. Ñi koy jënd xamuñ ko, di ko jënde noonu. Boobaa yaa ngay naxaate. Kon lu lislaam soxla ci ñun? Dëggu. Boo dee commerçant, ngay sàmm, menuisier, borom métier, koo man di doon, dëggu la sàkku ci yow. Lislaam daal li muy sàkku ci misaal ci ku doon jaay aw fas, te fas wi am ab soox boo xam ne moom dong moo ko xam, wala ku yàggut ak fas wi doo ko xam. Lislaam li muy sàkku ca ko koy jaay mooy mu ñëw taxaw ci marché bi ne, mu ne mbooloo bi ñu naa: "Maa ngi nii, damay jaay aw fas. Fas yu may jaay nag mi ngi nii, dafa am ab soox bu ci nekk nag boo xam ne man mii maa ko xam. Ku yàgg ak moom itam man nga koo xam. Ku man jënde ko ci prix bi, ku mënut ma jàll ci keneen." Lii lañ soxla woon de.
Bu metteeg mu woyof nag di lañ soxla woon, ndax mooy dëgg. Ndax su bu ñëwee fas wi bu ko taxawalee mu rafet lool ci kaw, ñu jënd ko ci prix bu seer, te mu wóor na ne bu ñu xamoon ne dafay soox dañuy wàññi prix ba, nga làq leen ko, yaa ngay naxaate. Kon leeral googu daf caa am njariñ, ndax ka koy leeral du tax wërsëgam Yàlla xañ ko ko. Al arzaqu bi yadillah, wërsëg yi ci loxol Yàlla la nekk, kenn kenn yoru ko. Ku yor sa wërsëg lu mu yàgg-yàgg day waaxu ba ñëw ne la mi ngi nii jël, ndax Yàllaa ko da Yàllaa ko bind ci sëb jë danga jël. Kon naxaate moomu mbir la moo xamante ni mi ngi xew te nit ñi dañ ci lekk alali jàmbur te baaxul. Juróom benneel ba ci ni ñuy lekk alal te ñenn ñi di koy def te baaxul mooy wane ne kilifa ak diine nga, wane ne kilifa ak diine nga, da ngaa am projet yu mag, da ngay tabax jàkka, da ngay tabax jàngukaay, da ngay tabax hôpital, da ngay tabax lii, da ngay tabax laa, yéene ko, publicité ko, jullit yi kaay leen indi seen participation, ñëpp indi ba mu bari ba mu bari, ndekete yoo sa poos ngay wooteel. Loolu lañ tuddee lekk alal nit ñi ci turu diine te liggéeyaloo diine. Lekk alal ci turu diine te liggéeyaloo diine lu araam la, lu bon a bon la sax, ndax lekkoo alali kenn nit, alali mbooloo nga lekk, te lañ waree nga ci itam, naxee ngi ci, te itam fañ la doon séentoo defee ne nit ku baax nga def lu baaxoo, te mi ngi am itam. Ñooñee nag la Sëriñ Tuubaa waxoon ne ñooñu di woote ne maanaam dañuy liggéeyal diine te liggéeyaluñ diine, dañuy naxaate ci seeni poos lañuy dajaleel. Ñooy la waxoon ne ñoo yées ci mbindeef, ñoo yées ci mbindeef. Mooy bu amee nit ñu bon ca biir nit ñu bon ñooñu ñoo ca gën a bon. Sarrul wara, sarrul wara alladina yaxuzuuna bi diine amwalan wa yakuluuna. Nee na ñi yées ci nit ñi gën caa bon mooy ña nga xamante ni dañ ne diine la ñuy liggéeyal, di ca woote ñu leen cay jox ay alal te liggéeyaluñ diine, seen bopp la ñuy liggéeyal, lu ñu leen jox ci seen poste lañ ko jëmale. Wala boog ñu jox leen ba mat un milliard, benn milliard bu mat pour ñu dugal ko ci projet sàngam bii, jullit yi jox leen ko, ñu def ca 200 million, fop 8 milliards yépp def ci seen poste. Ba tey jógut, ba tey jógut. Am na ñoo xam ne nag naxaate yooyu lañ koy def, fexe fexe ba def ca dara taxawal ko, te fekk wóor na leen yow buñ xayma woon lañ la jox ak li nga financé bokkul. Boo naxee nit ñi ba mucc ci ñoom itam mënoo nax Yàlla, ndax yaalamu xaainatal ayuni wa ma tuxfi sudur. Ñooñee nag seen mbugal ëllëg, Sëriñ Tuubaa nee na seen biir yi dafay funki ci ba mel ne ay palais ak i kër, jaan ya ak jiit ya di daw ca seen biir ya, Yàlla di leen mbugal te duñ dee. Te nee na sax dañuy gêner waa sawara ngir seen xet gu bon ngay génn ca seen biir ya. Waa sawara la ñuy nekk ci aw tiis tiis tiis, bu leen ñooña jegee ñu ne dimbale leen ñu soriñ. Wa yataadda kullu man fi nnaari min natni butunihim ida riixu taañ. Kon ñu xam ne dëgg la, laaj jullit yi seeni alal ngir def ko ci projet yuy doxal lislaam ji munta ñàkk, munta ñàkk ñu cay taxawee itam. Waaye ña cay def naka sa nudul noonu, nañ xam ne mbugal mu taratar mi ngi leen di nekk. Juróom-ñaareel ba ci tënk mooy ci jaay ak jënd ci nattukaay yeeg balance yi nga cay naxaate, lu bona bon la. Waylun lil mutaffifin, nee na xuru sawara ñeel na ña nga xamante ni ñooy ñan? Mu ne alladina ida ktaalu ala nnaasi yastawfun, ña nga xam ne bu ñu dee jël àq ci ñeneen ñi dañuy fexe ba seen àq ya mat sëkk sëkk sëkk, dara du ca manqué. Soo leen yorele àq danañ def fi pexe ba jot ca seen àq ba mat sëkk, dara du ca wàññeeku. Waaye wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsirun, suñ yorelee àq ñeneen nag naxaate ak njuuj njaaj lañ cey def ba duñ leen jox seeni àq. Mu ne ñooñu day mbugal mu rëy nga leen di nekk. Alaa yadunnu ulaika annahum mabuusuuna li yawmin azim. Xanaa ñay def loolu dañoo xamul ne ëllëg bis penc ma ngi leen di nekk, te bis penc bis bu mat a bàyyi xel la, bis bu màgg la. Yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin.
Te bu boobaa loolee ñu doon def dana feeñ, ndax yow ma tubla sarair. Lu bon a bon la nag, naxaat ci ay balance, koo nattal di ko jaay, fexe ba nattal ko loo xam ne matut, la ca des nga damm ko ci sa poos, lu bon la, ndax Yàlla alag na ci aw xeetow lëm, muy xawmu nabillahi Suayb. Loola daf caa tasaare woon, te ba mbugal ma dikkee daf leen a faagaagal, wal iyaazu billah. Kon ñu xam ne kuy jaay ak jënd da ngay fexe fexe ba la ngay def itam nag nga teg ko ci aw yoon. Bokk na ca kon itam loolu nag di xiit di sonal ñiy jënd rek, yor sa bitig ci ruq rek, di yokk marchandise rek, rawatina marchandise yi nga xamante dañ ko wutal prix buñ fixé. Nga nekk ci ruq bi, nit ñi ñàkk pexe, bitig ya sori leen, marché ya sori leen, ba tax lu ñu doon jaayee 20 nga jaayee ko 30, ñu ñàkk pexe di jënd rek. Rafetul jëkkut, rafetul jëkkut. Juróom-ñetteel ba mooy ci ni ñi ñuy lekke alal ju lewut tam doy waar lool nag, mooy lekk alali jirim. Lekk alali jirim, sunu boroom daf ko araamal ci laay 9 jàpp 10 ca suuratu Nisa: inna alladina yakuluuna amwaal al yataama dulman innama yakuluuna fi butunihim naaran wa sa yaslawna saira. Waxaat ci beneen aaya ne alali jirim bu ko jege, laa taqrabu maala wala taqrabu maalal yatimi illa billati hiya ahsan, ca suratul An'am laaye 152. Mu ne ñiy lekk alali jirim yi te teg ko ci tooñ te teguñ ko ci dëgg, dafa mel ne ñuy tibb sawara di lekk. Noonu la ñànge. Ginnaaw yow wóor na ne buñ tegoon fii sawara muy jër-jër yi ne la tibb ci lekk doo ko ñemee def. Nee na waroo lekk alali jirim, ndax nee na ñoo yem, innama yakuluuna fii butunihim naaran. Te itam ëllëg kay def loolee, kay lekk alali jirim, ëllëg dëkk waaye mooy sawara, wala iyaasu billah. Te moo ne mbokk yi day lekk alali jirim tasaaroo na, benn ñu yëg ko wala ñu bañ koo yëg, wala ñu xam ko wala ñu bañ koo xam. Lekk alali jirim tasaaroo na, rawatina gone yi ak jigéen ñi, rawatina gone yi ak jigéen ñi, li ñuy lekk seen alal ci seen ndono yi tasaaroo na, bari na. Liñ leen di xañ seen cër ci miiraas mi tasaaroo na, bari na. Am na lu ñuy def ci miiraas loo xamante ni day nuru lu rafet te aka mën a indi coow. Dajale ñi bokk bennam néegam ndey, daal ne yéen ñi bokk ndey ak baay, seen ab cër yéen ñëpp mi ngi nii. Xëy na yéen da ngeen mën a juboo, man ngeen koo lijjanti. Njuumte lu rëy nga ci, ndaxte lijjanti woo dara de, dara nga lijjanti, la jël nga gën a jege. Ndaxte bari waa na ci ñu cay leble te duñ fayu, ñu cay lebal te duñ fay, ak ñu cay leb te duñ fay. Te sariya dafa bëggoon ku nekk jël àqam, moo xam muy gone wala muy mag wala muy jigéen wala muy góor. Naka noonu itam bokk na ci li ñuy xañee jigéen ñi ak xale yu ndaw yi li ñu tuddee kër mag moom. Kër mag moom, tur wee neex de, tur wi moo neex, waaye tooñ a ngi ci de. Tur wee neex ndaxte mooy buñ ko jaarale woon ci yoon, mooy da ngay dajale ñiy donn ñépp bañ toog, nga ne lii de suñ alal yi way jur la woon, waaye dañoo bëgg ki fi mag mu nekk ci loxoom, ñun ñëpp ñu yem ci. Xam nga loolu neex na loolu ci dégg, waaye nit day am ku jub, am ku jubadi. Kookee mag day jub di jubadi, day jub di jubadi. Léeg-léeg mu xañ, léeg-léeg mu xaakimoo yëf ya ba mel nekk moom doo nga ko ma sam. Moo tax kër mag moom waruñ ko woon a tudde loolu. Kër mag yilif lañ ko doon tudde, ndax yilif bokkut ak moom, ndax moomu ko itam nag. Kër mag moom warutoon tudd kër mag moom, kër mag yilif sax moom la waroon tudd. Da ngaa yilif, loo yilif nag da ngay xam ne am na ñeneen ñoo ko séqal, ñoo xam ne war nga leen cee yaatal.
Waaye xaakimoo lépp itam nag bari na luñ cay xañ, ndaxte fii jigéen du fi mag, du fi yilife, gone itam léeg-léeg mu farfaatu sax te du fi yilife. Ana seeni àq kon? Kon nag tur wi rafet na de, waaye nañ ko xoolaat. Tur wi rafet na, waaye nañ ko xoolaat. Bokk na ci lekk alali jirim ngay sol yére jirim te amoo ci ndigalam. Ab jirim ñu bàyyil ko fi ay yére, ngay sol di jox sa njaboot ñuy sol ba mu xëy ràpp. Ñu ne la da ngaa lekk alal jirim, nga ne lekkuma ko, dama koo sol. Lekkoo ko, da nga koo yàq, da nga koo yàqale te dugg nga ci tëkkoo boobu. Wala dëkke ay këram wala luye ko te amoo ci ndigal. Dëkke këri jirim wala nga koy luye di lekk te amoo ci ndigal itam bokk na ci lekk alali jirim. Kon yooyu yëpp itam nag nañ koy moytandiku, ndax baaxut te day yàq ab société, te itam ku koy def yaa ngay tegg yoon wa xàll wala lislaam xàllaloon. Juróom-ñeenteel ba ci tënk ci ni nga xam ne nit ñi dañ ci lekk alal yi ju lewut, mooy nga am ab surga, benn muy mbindaan wala muy safoor, wala koo xam ne da nga koy jox ay yére mu lay ñawal, wala koo xam ne da nga koy jox mu lay defal ab armoire menuisier la, wala koo xam ne si nii menuisier métallique la. Ñoo ñëpp ay nit la yoo xam ne da nga leen a ràng ab liggéey, ñu war laa jox ab service nga fay leen. Ñoo ñëpp nag muy mbindaan bi moo ci gën a néew doole. Képp ku ca def liggéey ba ko waroon ba noppi fay ko jot na, fay ko alalam jot na. Moo tax yonente bi aleyhi salaatu wasalaam ne woon: utul ajira ajrahu qabla an yajifa araquhu. Ki lay liggéeyal balaa aw ñaqama fen di fay ko. Mooy bu fekkee semaine ngeen dige woon, bu semaine bay jeex fay ko. Su fekkee weer ngeen dige woon, bu weer way dee na nga ko fay, jërut yeex. Waaye am na ñoo xamante nii nag dañuy liggéeyloo seen mbindaan, dige aw weer war koo fay 10,000 masalan, ñu dem 15 fan nga tàppaas ko mu dem, nga jox ko 3000, ba noppi boole ko xuloo ak xastaate. Lu bon a nga noonu, lu bon a ngi noonu. Ndax li tax mu bon, yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon, borom bi nee na woon, ñett ñii maay seen xuloo waale te maa leen di yey. Yonent bi nee na ñett ñi muy bëgg a tudd, Yàlla nee na mooy seen xuloo waale te su xuloo ak ñoom yey leen. Ka ca njëkk mooy koo xamante ni kóllëre dafa dox digganteem ak moroomam, te kóllëre googu ñu fasante ko ngir jëmmi Yàlla ba noppi mu wor, mu wor. Diw sàngam woola na leen secret bii de yow dong laa ko déey, ginnaaw Yàlla yow dong nga ko xam, kon dencal ma ko, nga xëy siiwal ko. Kooko sunu borom nee na ëllëg danaa mooy sa xuloowaale, te bu xuloog yow dana la yey. Ak kan? Koo xamante ni dafa fekk gor, koo xam ne as gor la, as gor la, mu noggutu ko dem jaay ko, soppi ko ab jaam jaay ko, te tey ko lekk njëgg. Kooku nee na sunu borom nee na ëllëg maay xuloo waaleen, te su ma xuloo moom danaa ko yey. Ak kan? Mooy ki tax ñuy waxtaan fii nag, wa rajulun istajara ajiran fastawfa minhu walam yu'tihi ajrahu. Nga am sa mbindaan, liggéeyloo ko ba mu liggéeyal la loola ba tàllal loxoom ngir nga fay ko, nga xañ ko fay ko, fay googee, nanguwoo koo jox dara, ba noppi dàq ko sax mu génn. Kooku la nga koy ëpp ëpp doole, da nga xam ne ëllëg bis penc am na ku la ëpp doole, te mooy Yàlla tabaraka wa taala. Nee na yaway sa xuloowaaleem ëllëg, te bu xuloog yow dana la yey. Kon ñu xam ne mbindaan yi ak surga si, Yàlla daf koo teg ci loxoy ña leen yilif, waaye duñu suñu seeni jaam nag. Nañ leen di jëflanteel comme mbindeefam Yàlla, jëflante ni Sëriñ Tuubaa waxoon ne: waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Jooju wax, mbokk yi, gàtt na te rëy. Waraa fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Nee na mbindeef moo gis na nga ko jox cër ngir jëmmi Yàlla ma ko bind. Mooy dee leen jël mbindeef yi tey xool ka bind mbindeef yi. Kon koo gis dootoo ko xeeb.
Wa raa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaq. Yonent bi nee na ku am sab surga, la ngay lekk na nga ko cay jox muy lekk, la ngay sol soo ko manee na nga ko cay jox muy sol, soo ko digalee ab liggéey boo xam ne mënu ko na nga ko ca jàppale, da ngeen leen di teg lu ñu àttan. Ku salfaañi yii nag liggéeyloo ko ba mu sonn di yaakaar lu mu yóbbu ci njabootam nga xañ ko ko, na la wóor ne ëllëg sunu borom nee na yaway ab xuloo waaleem. Fukkeel ba moo ñu dénk la ndénkaan benn muy alal nga wor ca, wala nga leb xaalis ci sa mbokk te fas yéene woo koo fay. Aka bari diw sàngam jaar naa ci kawam rek di ko ndamoo, diw sàngam jaar naa ci kawam rek di ko ndamoo. Yaa ngi ndamoo lu mëtta ndamoo. Diw sàngam jaar naa ci moom, toog sab garam place di ko waxtaane, dama koo dóor tey ngir ne nax naa ko ba jël ci moom alal, def ko ay reetaan, ëllëg dana la jooyloo, ëllëg yowmul xiyaam dana la jooyloo. Bor ku koy fay da ngay am yéene ci ku koy leb, da ngay am yéene ci fay ko. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na ku jël alali nit ñi te am yéene fay ko, ku ko leb te am yéene fay ko, sunu borom dana la dimbale jàppandalal loo ko faye. Waaye ku ko jël nag fas yéene koo sànq te fas yéene koo fay, yow moomee la yàllay sànq. Man axada amwaal annaasi yuridu adaaha adda allahu anhu, wa man axadaha yuridu itlaafaha atlafahu llah. Kóolute nag yaatu na. Nit ki mën nañ koo wóolu ci féetale ko mbir, mën nañ koo wóolu ci alal, mën nañ koo wóolu dénk ko secret, secret boo xam ne sa diggante ak moom rekk la, bu ko war, bu ko senn, bu ko tasaare. Moo tax am na ci nit ñu baax ñi koo xamante ni mbokkam da koo déey ab secret, ne ko ndax téyel nga ma secret bii ma la déey? Mu ne ko fàtte naa ko. Daf ko déey ba noppi ne ko ndax secret bii ma la déey ndax danga ma ko wattul téyel ma ko? Mu ne ko bii ma ko déeyee fàtte naa ko. Kooku kon du ko tasaare ji. Te jërta xeeb de, déey la secret wala dénk la alal nga war ca, lim yàq ci ay société kenn xamul nu mu toll. Kon loolu itam luñ mat di moytandiku la. Kuy lebati bor nay am yéene fay ko, Yàlla dana ko yombalal lu mu fay, lu mu ko faye. Waaye su fekkee nag daf ko leb ngir bëgg a jaar ci kaw nit ñi rek, alkadeem dong la koy jural. Fukkeel baag benn, te yaakaar ne moo des ci waxtaan wi, bokk na ca la ñuy lekk alal nit ñi nag mooy dëkke yalwaan. Dëkke yalwaan te amoo ca aajo sax far, bëgg koo def métier, bëgg a def yalwaan muy métier, bëgg a def laaj nit ñi muy métier, te du métier. Laaj nit ñi bu fekkee am na kuñ ko may mooy ku loru, ku loru ku sës, ku loru ku sës lañ ko may. Te su demee ba laaj ba am lu dindi loraanga ja, daf ko war a baax. Du métier, du liggéey. Te am na ñoo xam ne dañ koo bëgg a def métier, def ko liggéey, topp rek di wër. Kon koo xam ne waxtu wu nekk nag mi ngi teg ay projet rek te du taxawal benn projet, damay tabaxi jàkka, damay lii, damay laa, te fekk doo ma sa fekk fu mu tabaxe. Waaye laaj nit ñi ak dajale seen alal dong moo ko ca ñor, loolu baaxul. Te yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tam nee na woon laaj baaxut. Abdullah ibn Omar moo ko nettali ne yonent bi nee na woon nit ki day léeg-léeg muy fob laaj def ko muy métier, continuer ca bañ koo bàyyi ba dee fekku ca. Ëllëg bis penc buy dekki kanam nga suuxu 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 yàpp du ko dese, wala ndoxam kanam dootu ko dese. Ëllëg buy ñëw xar kanamam ba yaxi kese cay nekk. Te la ko waral mooy yàgga laaj ak bëgg di laaj rek, def ko muy métier. Te laaj du métier, ku sës moo koy def.
Te boo demee ba loraange ji dañ tam da nga ko war a bàyyi. Loolu la waxoon ne maa yazaalu rajulu yasalu nnaasa xatta yatiya yowma alqiyama laysa fi wajhihi muzhatu lahmin. Mu waxaat moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy laaj nit ñi seeni alal ngir bëgg a dolli seen alal. Ah waaw, koo xamante ni bi mu amee 15 at la tàmbul di laaj te dund 100 at, du ñàkk mu dajale alal, du ñàkk mu dajale alal. Kon nit dana laaj ba am alal. Kon nee na koo xam ne dafay laaj ngir dajale alal dong moo ko dugal ca laaj boobee, nee na na ko wóor ne la muy laaj di ko dajale ay xali sawara la yu ñuy dajale di ko jox. Nee na xali sawara nag jërta bari, xali sawara yooyu dajale jërta bari. Man sa'ala nnaasa amwaalahum takathuran fa innama yasalu jamran fal yastaqil aw liyastaksir. Nee na kuy laaj nit ñi seen alal ngir puukariwu ak ëpplante, na ko wóor ne ay xal lay laaj di ko dajale, ay xal nag jërta bari. Na seet kon ndax da cay néewal wala daf cay bari. Moo tax bañoon laaj ak def ko métier, moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon ne nit ki jël ak buumam dem ca àll ba taxani ba am aw sayu mattam ñëw ci marché bi jaay ko, am ca lu mu yóbbu këram dunde ko, dundal ci ak njabootam, moo gën ci moom muy laaj nit ñi, moo xam jox nañ ko wala joxuñ ko. La an yaxtatiba ahadukum ala dahrihi xayrun lahu min an yasala annaasa atawhu aw manau. Kon li ñu tëjee waxtaan yi mooy ku dëkk ci yii ñu la tuddal, ku dëkk ci jëfandikoo riba, dëkk ci sàcc, dëkk ci ger, dëkk ci laaj alal nit ñi ne da ngay liggéeyal diine te liggéeyaloo ko, dëkk ci naxaate, dëkk ci lépp alali nit ñi te doo fas yéene woo koo fay, dëkk ci liggéeyloo mbindaan yi ak surga si te doo leen fay, di naxe ci boo dee peese, di lekk alali jirim, di këf alali nit ñi, ku dëkk ci lii di dunde alal jooju, boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu. Soo jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Sëriñ Tuubaa nee na noonu fa kul xalaalan in aradta an tutia Allaha wa rasula ya hada al mutia. Nee na na ngay lekk di dunde lu lew su fekkee dangaa bëgg a tudd topp Yàlla ak yonentam ba. Safaan ba nag mooy boo dee dundee lu araam nag doo mën a topp Yàlla, lu araam dong ngay mën a def. Kon bokk na ci mbugal mi nga xam ne danañ ko gaawee kuy dundee lu araam yu mel ne yooyu ñu la tudde, mooy bu ñaanee Yàlla, Yàlla du nangu ñaanam, bu jaamoo Yàlla, Yàlla du nangu jaamoo ngoogee. Ndax yonente bi moo ko wax, moo ne tumma dakara rajula ashasa aghbara yamuddu yadahu ila samaai yaqulu ya rab ya rab wa mat'amuhu xaraam wa mashrabuhu xaraam wa malbasuhu xaraam wa qudiya bil xaraam fa anna yustajabu la. Nee na nit ku sàggane boppam ne kii may bëgg a wax, bàyyi ak kawaram mu baramu jaxasoo, yaramam setut, ma nga pënd, mu nekk ci situation yooyu ba noppi di tàllal loxoom ca asamaan naan yow borom bi, yow borom bi, yow borom bi, te seetul la muy lekk, lu muy lekk lépp lu araam la, seetul la muy naan, lam daan naan lépp lu araam la, seetul la muy sol, lam daa sol lépp lu araam la, li muy dundal lépp lu araam la. Nee na fa anna yustajaabu lahu, ku mel noonu ni ñuy nangoo ak ñaanam dana ko jaaxal moom yonent bi, te loolu mooy kenn du nangu ñaanam. Kon ginnaaw lekk lu araam dana tax boo ñaanee Yàlla, Yàlla du ko nangu, boo jaamoo Yàlla, Yàlla du ko nangu. Naka noonu itam dana waral tabbi sawara, waliyaasu billah. Yonent bi aleyhi salaatu wasalaam nee na woon laa yarbu laxmun nabata min soxtin illa kaanat naaru awla bihi. Nee na suux woo xamante ni la ko suuxat, suuxu yaram woo xam ne la ko dundal mooy alal ju araam, nee na yaram woowee lam yayoo mooy tàbbi sawara, waliyaasu billah. Moo Moo tax Sëriñ Tuubaa ne woon lekkal lu la neex te xam ne la nga lekk moom ngay jëf. Bu dee lu baax, lu baax ngay jëf, bu dee lu baaxut tam lu bon ngay jëf. Yaa saaxi kul ma sita tafal mislahu wa xaalilan man sita taxdu saklahu. La ñuy tëjee itam nag mooy xam le ne yii ñu tudd ci xeeti fàgguin ay alal yu lewedi ak di ko dunde, nit ki mën na caa mucc ci doylu, ci su doyloo. Alqanaatu kanzun la yafna. Te doylu doonu ne bari ay marchandise rek, waaye yonent bi nee na mooy doylu bakkan. Nit dafay doylu walis muy te yem ci lu dagan li, di moytandiku lu araam li, ak luñ la ko mën a naatal naatal, ak lum neex neex ci àdduna, ka koy dundee la koy nekk ci àllaaxira ci am mbugal moo ko gën a tar, te mbugal la moo xam ne dafay sax dàkk. Moo tax sëñ Mbay Jaxate radiyallahu anhu waxoon ne nit dafay doylu, ndax ku am loo amul aajo loo aajowul, ku am mbir lu bon bon na far sant ko. Te foo gis nit it mun naa sant naa da dis gor ne ñàkkul lu muy nemmi ko. Kon nit dafay doylu. Te itam nag nekk di tooñ nit ñi ci yi ñu la tuddal yépp dana tax ëllëg doo dese tuyaaba. Ndax ñii nga toppoon di jëflante ñoom riba, di sàcc seen alal, di leen ger wala ñu lay ger, di naxaate, di leb seen alal te doo ko fay, di leen liggéeyloo te doo leen fay, di lekk alal jirim, di këf. Yooyu yépp kat nag du niil de. Boo rëccee waa àdduna itam, waa àllaaxira doo leen mucc, doo leen rëcc. Te boobaa nag sa lu baax la nga amoon ca la ñuy yëkkati di leen fay. Boo demee ba sa lu baax la jeex, ñuy jël ca seen, te la nga leen yoreel jeexut, ñuy jël ca seen lu bon la di la xëpp. Boo demee ba sa lu bon ëpp sa lu baax, ñu wommat kookee nag, wala yaasu billaah, jëme ko sawara. Loola mooy aji daanu, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf sëñ Fallou ci tomb bi nga xam ne doon na ko jottali ko, mu jëmoon rek ci wàllu lekk ay nit ñi ci neen. Leeral na anam yi ñi nga xam ne dañ koy defee ak jeexit yi nga xam ne am na ko. Itam ne rek fesal na ne ak jullit daa war a, ak jullit dëgg-dëgg daa war a am lu ko tënk, daa war a topp ndigal, bàyyi tere. Ci kaw loolu nag, bu nangoo liggéey, nangoo mu nangu liggéey moo koy musal ci muy tàbbi ci def lu mel ni ñu doon wax, muy lekk ak nit ñi ci neen. Mu teg ca leeral dëgg-dëgg mooy lan. War na rek bépp alal joo xam ne danga koo am ci lu dul yoon, wala alal nit koo xam ne danga koo jël lekk ko ci lu dul yoon. Mu war ne yoon woowu nag, war na ne am na nuñ koy mën a déggee, muy buñ ko waxee lan lañ ci jublu, muy jëpp alal joo xam ne dañ la ko may, wala ñu sarax la ko, wala nga jënd ko, wala nga donn ko, wala da ngaa liggéey ñu fay la, wala ñu jox la ko addiya, wala ndénkaan la woon luñ la batalee. Yooyu daal ay mbir la yoo xam ne mees naa xam ne loo ci am lu dagan na ci yow. Saa yu génnee foofu rek, leen loo am xamal ne dugg na ci biir li ñu doon waxtaane, muy lekk alal nit ci dul yoon. Mu indi ay anam yu bari ci yoo xam ne benn bu ci ne rek dugg na ci biir lekk alal nit ñi ci lu teguwul ci àq yoon. Muy yim ci tudd bokk na ci riba, te muy tasaaroo lool ci jamono jii nii, nga xam ne naqar na am ci lool. Yaakaar naa am na yu mu ci wax yu bari ci wàllu assurance yi ak banque yi, ak ni nga xam ne def naa moytu ci jamono ji ñu toll nii. Lu mel ne itam ger di lu tasaaroo itam, bari loolu ay anam yu ñu koy defe, nga xam da ngay fexe rek ba àq joo xam ne yow moomoo ko, nga fexe ba ñu jox la ko, nga joxe ca. Mu ne Yàlla suñu borom, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nett na ne Yàlla rëbb ne ki nga xam ne moom moo koy def, muy kiy joxe ak kañuy jox, ñaar ñëpp. Muy loo xam ne itam day daaneel ab société, day daaneel économie. Mën naa tax suñu doxin ci wàllu koom-koom du gaaw, waaye itam day tax nit ñi dañuy yàccaaral, dootuñ nangoo Liggéey, ndax dañuy jàpp ne rek mees naa tedd te doo sonn. Indi na yeneen itam lu mel ne sàcc ak këf alali jàmbur ak li ñuy wax àddu kalpe wala agressé, muy lu tasaaroo ci jamono. Yooyu yëpp ci yoon yi ñuy jaar la ngir lekk alali nit ci dul yoon. Tudd na itam naxe, nax nit ki ba lekk alalam, ñu ko tuddee xis. Tudd na itam lekk ci diine, muy woote woon da ngay liggéeyal diine, ñu jox la alal nga lekk alal ja, nga xam ne yow loolu rek moo la taxoon jóg, waaye du nekkul ne liggéeyal diine moo la taxoon jóg. Tudd na itam ci jaaykat yi nga xam ne dañuy naxaale ci balance yi, ni ko Alxuraan tuddee rek, ak leen cay fekk nga xam ne Yàlla su borom day wax ne ñoom ñu tuskare lañ. Kon ñoom ñiy jaay ñoo ko moom. Wax na itam lu ci wàllu lekk alal di jërim yi, lu mel ne itam buñ la dénkee kóolute, nga delloo kóolute nga sàmm ko bañ caa wor. Buñ la dénkee, moo xam lañ la dénk alal la, moo xam lañ la dénk ab secret la wala lu ñuy demee, nga sàmm ko ba delloo ko ca ñu la ko dénkoon. Tudd na itam lu mel ne boo jëlee surga wala nga jël ko liggéeyal, nga fexe ba jox ko àq ma bët sëkk. Muy lu am solo itam ci jamono ji ñu toll nii. Képp koo xam ne séq nga ak moom ab liggéey, nga jël ko moo lay liggéeyal, moo xam mbindaan la, moo xam ku lay ñawal la, wala lu mën ni doon rek ci xeet yooyu, nga fexe ba bu la defee dam lay defal ba noppi, nga jox ko àqam ba bët sëkk ca waxtu wa nga ko war a jox, te dara du ca des. Mu tudd ci yeneen itam yu bari, lu mel ne di lekk nit ñi te amoo sax yéene fay leen, tëdd ci seen alal, nga xam da ngay fees dell ak bor, waaye bor yooyu yow amoo sax yéene fay ko, doo ko fay mukk. Yooyu itam ci anam yi ñuy jaar ci lay bokk. Li ca mujj, tudd na itam lu mel ne di laaj nit ñi ca loru woo wala aajo woo ko, muy lu bon bon loo xam ne itam lu ñuy tere la. Mel ne am na yeneen sax, waaye dañ koy tënk foofu rek. Waaye lu mel nii, nee na ki nga xam ne bëgg na caa génn, bëggoon a génn ci lii nga xam ne lu araam la, lu ñu ŋàññi la, loo xam ne luy dugal nit ci tooxe doon la bu ëllëgee, mooy na tuub. Te bu tuubee nag, li nga xam ne lu mën a delloo la ci alal tam yor ko te xam ña ko moom, mu delloo leen ko. Loolu moom mooy génn waay bi. Na fexe ba lu mu yor ci alal joo xam ne xam na ne ci anam gii la ko amee woon, ci riba la ko amee woon, muy dalaa leboon wala da nga koo lebaloon ba noppi am lu ca tegee loo xam ne xam na ne lii moom riba la, moomu ko, wala yu ne demee, mu ne loolu na fexe ba delloo ko boroom bu fekkee mi ngi dund, bu dundut mu delloo ko ña nga xam ne ñoo ko war doon. Ni ñu ko xamee rek ci tuub, tuub moom day ànd ak delloo bu fekkee day aju ci àq. Waaye bi mu jógee foofu itam, ci mujjantal gi, sëriñ bi ñëw na ci lenn nag ci jeexat yi nga xam ne am na ci lekk alali nit ñi. Ndax bu ñu waxee ci wàllu àdduna rek ak ci société bi nga xam ne seen nekk, ni muy daaneele koom-koom bi, nga xam ne day tax nit ñi dañuy jàpp ne rek léegi nit mën naa tedd, mën naa am te du sonn, ci jaare ko rek ci kaw ay nax wala fexe rek def ay pexe ba am dara jaare ko ci anam gi. Loolu kon day tax nit ñi dootuñ nangoo liggéey, dana tax itam koom-koom bi du gaaw. Waaye bu ñu delloo ci nit ki koy def ci jëmmam, bu ñaanee Yàlla sa borom, Yàlla du ko nangu, bu jaamoo itam Yàlla sa du nangu jaamu Yàlla gi, te la koy xaar ëllëg moo gën a metti, muy tàbbi sawara, waliyaasu billah. Te itam mën naa waral bu ëllëgee jaamu Yàlla yi mu doon jaamu Yàlla yépp fii ci àdduna, mu jëlal ko, du ko jariñ dara, ndax da koy fayee ay àq rek. Ci niñ ko waxee ci xadis bi mu mujjee ci wàllu sesir, ki nga xam ne day dem ba ëllëg mu dajale woon ay jaamu Yàlla yu bari, daal di julli, di woor, di natt asaka, lu ne def na ko ci jaamu Yàlla yi, waaye xëy na daana def li ñuy wax nii muy aklu amwaali naas bil baatil, di lekk alal nit ñi ci kaw nax leen, ci kaw neen. Bu ëllëgee faw àq yooyu dana ko fay ba mu mat sëkk, ba lay jéggi benn jéego. Te mën naa waral boobaa du am lu mu leen fayee, la mu yoroon lépp leen koy jox ba mu jeex, mu mujj nekk koo xam ne sawara da ko yeey, waliyaasu billah. Ko daal mel ne sëñ bi tomb bi jox na ko àqam, li mu ci wax lépp lu leer la, doy na sëkk daal, jotoon sax gën a tënkaat. Mu mel ne kon mbokk yi, ñu ngi dellu di sant sëriñ bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu def la ko tawfiix te sàmm ko, waaye itam di leen joxaat itam beneen ndaje bu ëllëgee, ginnaaw bu ñu santee ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllu presse bi, tàmbale ko ci site officiel bi nga xam ne mooy site daayira bi di MK TV, ak mbooleem site yi ci des yépp rek, ak télévision yi ak rajo yi, waaye di ci beral Lamp Fall TV ak Alxadimiya. Mu mel ne bu subaa Li nga xam ne moom moo war a nekk tomb bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane, moom ci fataawa lay jëm, ñu wàllu laaj ak tontu. Ki nga xam ne moo koy taxee mooy Sëriñ Seexna Mbàkke Abdul Wadoud. Kon ñu ngi dellu di sant mbokk yépp, te leen jox daje ci waxtu bi bu subaa insha Allah, ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج، وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وآتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. صدق الله العظيم. الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين